الحليم العظيم الغفور الشكور العلي المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإيمان، نحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante borom bi subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi fii ci région de Thiès, ci centre bi nga xam ne mooy centre monitrice rural. Ñu ànd ak ki nga xam ne mooy suñu imaam a Cheikh Aboubacar Diankhé, ayyadahu llahu wa nasarahu. Ñu ànd ak xale yi nga xam ne seen parents yi ñi ci ëpp ñi ngi Dakar, waaye comme li nga xamante ni moom mooy année scolaire bi yëpp, xale yi daanaka école yi dafay occuper seen temps ba du ñu mën a am jot bi ñu war a am pour dem jàngi seen diine. Mais ci vacances jotee, seen parents yi jël xale yi boole kook ki nga xam ne mooy imam, mu ànd ak ñun, ñu yóbbu leen ci benn site pour ñu mën leen faa tàggat ci seen diine, jàngal leen alxuraanu yàlla bi, expliquer leen li nga xamante ni mooy islam ba ñu mën koo pratiquer ni nga xam ne noonu la ko borom bi subhanahu wa taala bëggee. Fa tabarakallahu, loolu mooy li nga xam ne mooy liggéey bi ñu leen di bëgg a présenter. Xale yi nag xëy nañ sangu ba set, sol seen yére, dem fa nga xam ne moom mooy si restaurant bi, jël seen ndékki, ñëwaat ci seen chambre yi, jël seen bagage pour préparer pour jëm classe pour jàngi seen diine, fekk fa oustaz yi nga xam ne moom la ñu préparé pour ñu jàngal leen alquran, jàngal leen hadis, jàngal leen tawxid, jàngal leen ibadat. Kon bu ko defee, bii mooy classe bi nga xam ne ñoom ñooy élèves yi am 8, 7 ans ba 10 ans, ñoom ñoo war a ñëw dem seen classe ak oustaz bi nga xam ne mooy Baye Pen. Kon xale yi ñu ànd dem ndànk seen classe, ngeen ñëw dem. Xale yaa ngi noonu di ñëw di dem fi nga xam ne mooy classe pour dem jàngi seen diine, fekk fa oustaz yi nga xam ne ñoo préparé wu pour jàngal xale yi alxuraanu yàlla bi ak xadiis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon xale yi ngeen seen noonu ñuy dem pour dem seen classe, ginnaaw bi ñu sangoo ba set, sol seen yére, ndekki seen ndekki ba pare. Kon mel ni xale yi nga xam ne ñoo am 5 ans jàpp 7 ans, ñoom ñooy waaj a yegg si. Ñoom tamit ñu ngi nii di ñëw 7 ans, ñoom tamit ñu ngi leen di préparer pour ñu teel a def ci ñoom diine, teel a def ci ñoom bëgg yàlla, teel a def ci ñoom bëgg alxuraan, teel a def ci ñoom bëgg yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee xale yaa ngi noonu, ñoom tamit ñu ngi dem seen classe pour dem jàngi seen diine ci li nga xamante ni moom mooy suñu citadelle di citadelle musulman. Ñii nag ñooy xale yu jigéen yi nga xam ne kii seen seyda di leen jàngal mooy soxna Yaasin, moo nekk noonu, moom mooy jàngal xale yi jigéen yi li nga xam ne mooy seen diine fii ci citadelle musulman. Un mois la formation bi yem. Ki ko jiite mooy al imam Aboubacar Diankhé, mu ànd kook mbokkam yu baax ñoo ñëw. Xale yaa ngi noonu, ñoom ñooy jigéen ñi, première partie bi ñoom ñooy jàll noonu. Xale yi nag ñoom ñoo am 11 ans jëm 18 ans, ay xale yoo xamante ne nii 8 ans ñu ngi ànd ak ñoom, parce que bii mooy huitième édition bi, ñu ngi ko tàmbalee woon 2006. Ñi ñooy xale yu jigéen yi nga xamante ne nii ñoom tamit âge 5 ans la tàmbalee jëm 8 ans. Ñu ngi noonu ñoom tamit di dem di fi nga xamante ni moom mooy seen classe pour ñu jàngal leen alxuraanu yàlla bi.
Kon xale yaa ngi noonu di jàll, ñi ngi jëm seen classe fa nga xam ne fa la ñuy jàngee diine. Seen yaa Seyda mi ngi leen encadré, di leen ànd ak ñoom, di leen gunge. Kon gis nga xale yi noonu la ñuy demee classe bis bu jot, nii lañ koy préparé. Bu ñu ndekkee ba pare ñu dem. Ñu xamal leen ne nag fii ci Thiès ñi ngi fii ci centre bi nga xam ne mooy centre Monitrice Rural. Tabaarakallahu, bii mooy suñu 8e édition. Ñu ngi njëkkoon a tàmbale colonie bi fële ca yeen 2006. Yàlla dogal na daaw ñi ngi woon INEFJA ci beneen centre bu nekk fii ci biir Thiès. Ren tamit ñu daal di xool site bi ne xale yi daal war nañuy changer place yi nga xam ne moom la ñuy dem pour ñu gën a am ouverture ci àdduna bi, seen dëkk, ñu xam seen raison, xam seen fi nga xamante ni mooy seen dëkk. Ko defee incha allah ñi ngi am xalaat di dem ci yeneen raison yoo xamante ni xale yi war nañ ko découvrir. Fa tabarakallahu, loolu mooy liggéey bi. Kon dañuy daan ànd rek fekk xale yi ni ñuy nekkee classe ak na ñuy jàngee seen diine ak ustaas yi baax yi nga xam ne ñoom lañ fay fekk. Kon ñu ngi leen di jox dajewaat ci kanam ñu fekk xale yi ci classe ba. Asalaamaaleykum.
Yow nga daldi am ngërëm. Yow mbokk mi dellu sil kaay tuub si ki ñu moom ngir ëllëg nga sigi sa téere nga jël.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme niñ leen ko waxee woon sànq rek bi xale yi di préparé wu pour ñëw classe, léegi nag ñi ngi fii ci classe bi nga xam ne moom lañ tuddee saxaabu bu tedd boobu di Hamza. Ndax classe yi benn bu nekk dañuy jël benn classe tuddee ko turu saxaaba yi nga xamante ni dañuy bëgg xale yi xam tamit ñan ñooy saxaaba yi doon ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Classe bii nag moom lañ tuddee Hamza. Ki ñu fi fekk muy ustaas bi nga xam ne mooy jàngal xale yi mooy Cheikh al Muallim Jànqe, nekk doomu imaam Jànqe, mokkal alquran di xaafizul quran. Moom mooy yor kuuru xale yi ci wàllu alquran ci classe bi nga xam ne moom la ñuy wax Hamza. Fa tabarakallahu, kon dañ koy bàyyi rek mu am dars bu mu joxe tey. Ustaas, ban dars nga, ban madda nga yor xale yi heure bi?
Heure bii nii lañ leen yor alxuraan lañ leen ko yor.
Alquran. Mu mel ni kon xale yi alquran lañu war a def ci heure bi. Kon ñu bàyyi ko rek mu nafar ak xale yi tuuti alquran. Kon xale yi toog leen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قد أفلح المؤمنون
قد أفلح المؤمنون
الذين هم في صلاتهم خاشعون
الذين هم في صلاتهم خاشعون
والذين هم عن اللغو معرضون
والذين هم عن اللغو معرضون
والذين هم للزكاة فاعلون
والذين هم للزكاة فاعلون
والذين هم لفروجهم حافظون
والذين هم لفروجهم حافظون
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
قد أفلح المؤمنون
قد أفلح المؤمنون
الذين هم في صلاتهم خاشعون
الذين هم في صلاتهم خاشعون
والذين هم عن اللغو معرضون
والذين هم عن اللغو معرضون
والذين هم للزكاة فاعلون
والذين هم للزكاة فاعلون
والذين هم لفروجهم حافظون
والذين هم لفروجهم حافظون
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم
فإنهم غير ملومين.
فإنهم غير ملومين.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Abdullahi Sall. Kon Abdullahi Sall moom it mu jàngal ñu tuur ci alquran, xam naa ci moom la ñuy arrêté.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب الواقعة للكافرين ليس لهم دافع من الله ذي المعارج يخرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره.
Ta'rujul malaika.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا. صدق الله العظيم.
Macha allah, barakallah fiik. Mel ni boobu kon mu mel ni kon dañuy daal di bàyyi xale yi ñu jàng noo ñoom ñépp, ngeen jàng jamaiyan, ngeen jàngal ñu suratul qadr, ngeen wax ko ndoo ko yéen ñépp. A'uuzu billahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم.
Kon mu mel ni noonu la xale yi di yore programme alquran bi. Ñi ngi tàmbalee nag cours alquran, ñu ngi koy tàmbalee 9h di ko jeexal 11h, ñu daal di génn récréation. Kon loolu mooy li nga xam moom lañ leen doon présenté ci classe bi nga xam ne mooy Alhamza. Kon tabarakallahu xale, yal na Yàlla jàppale leen, yal na Yàlla dëgëral leen ba bu ngeen delluwaatee seen kër yi ngeen yóbbaale fa mbaax, yóbbaale fa bëgg Yàlla, bëggaale fa li nga xam ne mooy lislaam, ngeen respecté seen waajur yi te góorgóorlu ci seen diine, te xam ne nit amul ci kaw suuf lu gën a rëy diineem. Kon mbokk yi ñu daal di jàll ci beneen classe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alim min ashaitan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man walahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, kon ñu ngi leen di présenter beneen classe bi nag, mooy classe bi nga xam ne fi la xale yu jigéen yi di jàngee. Mu nekk classe boo xam ne ñi ngi tànn kenn ci jigéen ñi nga xamante ne nii ay royukaay lañu. Comme jigéen ñi ñoom ñoo war a yor ëllëg société bi, ñoo war a nekk yaay yi, moo tax dañ leen di préparer, utal leen ay références yi nga xamante ni ñoom ñoo war a nekk seen idole. Ñu jël ki nga xamante ni moom mooy Hajara zawjatu Ibrahim, moom lañ tuddee classe bi nga xamante ne ni moom la xale yu ndaw yi jigéen ñi fa la ñu nekk. Âge bi nga xam ne moom mooy 5 ans ba 10 ans ci classe bi la nekk. Ñoom tamit ñu leen di jàngal alquran, ki leen di jàngal di seen yaa Seyda Yaasin. Fa tabarakallahu, kon dañuy bàyyi yaa Seyda mu wax ñu ban cours la nekk fii instant bi nga xamante ne ni moom la xale yi def, ban cours la xale yi nekk.
Adab la ñuy def.
Ñu ngi ci adab. Fa tabarakallahu, ñu war leen a jàngal lenn nag ci téere yàlla bi. Kon ñu ko baxee yaa Seyda nga ànd ak xale yi ci jàngum alquran bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Man yaqra man taqra.
Kan mooy ñëw jàng xul wa suratul Ixlaas ci yéen? Kan mooy ñëw tari ko? Man taxawal foofu rek wax.
Toogal, toogal, waxal, waxal rek.
بسم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Aywa, ak kan waxal.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتي يوم البيع. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة.
Demal ne la déplacé nga dem ne la fay lañuy dem. Ñoom ñooy xale yi nga xam ne ñoom ñooy magu xale yi ñu leen njëkkoon a wan sànq, mooy xale yi âge bi mu commencé 11 ans jëm ba 18 ans. Kon mu ne xale yi vacances jot na, seen parents yi xam ne ay doomu jullit lañu, ay doomu nit ñu baax lañ, war nañu leen tàggat ci diine, war nañu leen tàggat ci li nga xam ne mooy bëgg yàlla, bëgg alquran, bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax seen parents yi jël leen indi leen fii ci Thiès, Ànd ak seen imam Aboubacar Diankhé pour ñu tàggat leen ci li nga xam ne mooy lislaam, tàggat leen ci li nga xam ne mooy alquran, tàggat leen ci mbaax, ci qualité yi nga xam ne mooy tax ëllëg jigéen mën a nekk yaay bi gën ci yaay yi, mën a am ay doom yoo xam ne ëllëg dina nekk ay référence ci àdduna bi yépp. Kon moo tax xale yi tabaarakallahu ñoom lañ leen di présenté nii. Dafa mel ni ñu ngi leen fekk fii seen classe, ñu tuddee leen nag ki nga xam ne mooy Asma bintu Aboubacar. Kon su ko defee mu mel ni ñu ngi leen fekk ñuy jàng alquran nii, ñu bàyyi leen rek ak seen yaa Seyda mu daal leen di jàngal lenn ci alquranul karim, ñu déglu ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا. صدق الله العظيم. Kan moo mën a kii ci ñuy passé kii, kan mooy jàng benn saar ci saar yi ñëpp?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأها به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قالت نبأني العليم الخبير. صدق الله العظيم. Déwén incha allah maa ngi def classe de troisième. Cité Labat Fall. Abdou Faye Mabousso. Aïcha Jamila Ndiaye.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Khadija Kamara. Mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Was-samaa'i zaatil buruj wal yawmil maw'ud wa shaahidina wa mashhud. Qutila ashaabul ukhdud annaari zaati waqud iz hum alayha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluuna bil mu'minina shuhud. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid allazi lahu al-mulku as-samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Sadaqallahu al-azim.
Du Aïcha Mariam Diallo, maa ngi bokk ci colon yi fii ci camp bi. Maa ngi dëkk Thiaroye-sur-Mer. Sama papa mi ngi tudd Babacar Diallo. Sama yaay mi ngi tudd Khadijatou Diop. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. صدق الله العظيم. Maa ngi commencé ñëw colonie ba ma amee 11 ans.
Nga amee 11 ans. Kon macha Allah, kon yow noo gisee colonie bi?
Ah, gis naa ne li ñu fiy jàng baax na, moo ma gën a poussé ba may ñëw chaque année.
Noo gisee éducation bi, orientation yi ñu leen di defal?
Ñu ngi jox éducation bu baax, dañu orienté ci yoon bu baax bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Maguette Jara,
Foo dëkk ci Dakar?
Kër Massar, Cité Sénélec.
Sa papa nu mu tudd?
Lamine Jara.
Sa yaay?
Sama yaay mi ngi tudd Coro Saw.
Aywa, ban classe ngay def?
Man déwén incha Allah cinquième lay def.
Aywa, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Yaa ayyuha allazina amanu la tattaxizu aduwwi wa aduwwakum awliyaa tulquuna bil mawaddati wa qad kafaru bima jaakum min alxaqi yuxrijuuna rasul wa iyaakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wabtigaa mardati tusirruuna ilayhim bil mawaddati wa qad kafaru bima jaakum min alxaqi yuxrijuuna rasul wa iyaakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum xarajtum jihaadan fi sabili wabtigaa mardati tusirruuna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma sadaqallahu al-azim.
Haajan. Yow kañ nga commencé ñëw ci colonie bi?
Man maa ngi doogal ñëw ci colonie bi.
Nan nga gisee colonie bi ba nga ñëwee ak léegi?
Ah, neex na daal.
Yan yaa ngi jàng bu baax?
Waaw.
Ñu ngi leen di yar, ñu ngi leen di teg ci yoonu siraatal mustaqim.
Waaw. Waaw.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. سنيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
Soxna si, yow noo tudd?
Man maa ngi tudd Ndaxte Ngeer.
Ban classe ngay def?
Déwén laay def quatrième.
Déwén ngay def quatrième. Nu sa yaay tudd?
Waa Abi Sall.
Nu sa papa tudd? Yow kan moo la indi ci colonie bi?
Libaas Ngeer. Man sama turandoo moo ma indi ci colonie bi.
Kañ nga commencé ñëw ci colonie bi?
Daaw.
Daaw nga ñëw, ñëwaat ren.
Waa colonie bi daal neex na trop, macha Allah, ñuy jàng, ñu ñuy yar ba pare ñu ñuy jàngal tamit.
Te noo gisee colonie bi? Mbaa yéen a ngi def ay activités yu am solo?
Waa ñuy def ay activités yu bari kay.
Waaw, lan moo lay gën a neex ci activités yi ñuy def yépp nag?
Activité yu ñuy gën a neex yëpp mooy animation bi.
Animation bi.
Waa
Aha, lan moo leen yokk animation?
Tonton Youssou.
Tonton Youssou. Kon ci kanam ñu ñëw ak animation yi.
Waa. Waa.
Kon incha Allah, kon xale yi, kon mu ngi noonu, loolu lañ andi woon. Kon loolu mooy activité yi nga xam ne moom la xale yi di xëy di ko def. Tey nag dañ leen a fekk ci cours bi nga xam ne mooy alquranul karim, waaye incha Allah dañ fiy jàngale xadis, di fi jàngale ibadat, di fi jàngale tawxiid aussi tamit, di ànd ak ñoom ci jàkka ji, di leen wan naka la nit jullit war a jullee, naka lañ war a jàppee, naka lañ war a fonkee néegu Yàlla. Kon tabaarakallahu, si kanam tuuti di leen ñëw dem ci classe bi nga xamante ne ni fa la tuut tànk yi nekk, ñu ñëw fekk fa oustaz bi nga xam ne mooy Baye Pen. Kon ñu ñëw incha Allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.